Salaamaaleykum amee internet Univers Info TV yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal ci di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom daal di def jàmm, def ko ci réew mi, rawatina fii ci Sénégal, ci barke ku tedd ki di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag damaa daal di seet si l'international bi, sama waa ji.
Déggal moo taalibe
Dama ko sonal trop trop, waa taalibe bi.
Taalibe bi nga seet si, waa taalibe Serigne Saliou bi, waaw.
Maysa Thiam. Macha Allah, mu nekk ci série yi, kenn du doon ko présenté. Su ko defee dama koy bàyyi mu daal di nuyoo. Maa ngi nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay, sama xarit, l'artiste comédien bu mag bi, ndaanaan bi, kenn du yow. Di nuyu mbokk internet yëpp, di sant sama sëriñ, Serigne Saliou Mbacke, tey ñaanal Serigne Saliou ndigal ci suñu sang bu yàgg loolu te wér, di jaaral Serigne Mountakha Mbacke ak kilifa diine yëpp ci Sénégal. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi seetaan sa émission bu mag bi nga xam ne ndeysaan moom la ñëpp bëgg, macha Allah, ñu ko siiwal mu nice trop. Ma leen nuyu, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne dal leen ak jàmm.
Aca, macha Allah, Maysa, quel est le problème? Maysa Thiam laay wax parce que VIP sañse Pikini, Maysa Thiam lañ doon wax. Lan mooy problème bi après bi nga tourné ak waa Pikini, mu def buzz, ñëpp naan Maysa Thiam, Maysa Thiam, ñu jóge foofu ñu gis la nga daal di dem aussi Yes Dakar, Xaar Média, ñu mujjee ci Bété Bété bi. Lan moo tax ngay dugg di ñamal gars yi? Parce que Pikini rek lañ gis nga daal di tourné ak ñoom lu egg, mais problème bi lañ bëggoon a xam soit.
Non, ñoom ñëpp tourné na ak ñoom yegg seulement. Milieu bi dafa nekk milieu bu doy waar. Milieu la boo xam ne boo deful nank mën nga ci am visibilité te doo ci am crédibilité, wala nga perte sa valeur. Bon, Aliou Ndiaye la Yàlla dogal, moom borom Pikini Production, ma nga nuyu au passage, di suma grand bu baax, di nit ku yéwén, nit ku bëgg artistes yi, nit ku mën li muy def. Ma koy nuyu di ko siyaar ak ay soxnaam ak waa Pikini Production yëpp. Ci ñoom la suñu borom dogal sama premier contrat professionnel ma tur ma signé ko fa, sama visibilité foofu la génnee. Donc loolu mbiru Yàlla la. Mais bi loolu weesoo, Pikini jeex, contrat la woon boo xam ne dañ ko signé ak moom.
Mais dégg naa après deuxième bi, gars yi ñu ngi ko doon laaj, mais dañ leen a desal xaalis ko ma fay ñu leen.
Trois, troisième bi, deux def nañ. Un, def deux.
Troisième bi waaye fay ñu leen xaalis, affaire xaalis moo tax eggale woo leen.
Non, man de Aliou Ndiaye fay na ma lépp lu ma amee. Man Maysa Thiam, the king, l'homme fort de tous les temps. Man Aliou Ndiaye li mu waxoon na man lépp wàccoon na ak man. Contrat la ñu signé, mu ne ma tant d'épisode ngay def, tant de saison ngay def, tant laa lay fay. Man ma accordé ko, mu fay ma lépp.
Léegi la moo tax troisième bi tegoo leen?
Waaw, loolu est-ce que peut-être moom nga koy laaj, moom moo moom yëfam, parce que mooy li may faral di wax Lamine sama xarit bi, man yëfu jàmbur du ma ci mere kenn, du ma ci fatt kenn. Moom moom yëfam, moom moom produit am, moo tourné première saison, deuxième saison, après mu arrêté ko, dem def Famille sénégalaise, def yeneen ak yeneen, du man et tout, lépp réussir, macha Allah. Ñu ci nuyu artistes yi fa jaar yëpp. Donc loolu moom la quoi, man xaw ma. Donc moom liggéey lañ seq, muy sama frère nag di ko baax. Liggéey bi jeex na, après ma nekk sama coin di liggéey.
Mais soo xam nga soo waxee daal ne man Aliou Ndiaye fay na ma, kon dafa mel ne am na ñeneen ñoo xamante ni fayu leen.
Non, wax dégg la laaj, c'est-à-dire contrat jàmbur ak la ma wax ak ñoom, man fekk ma ko, moo tax ma wax la. C'est-à-dire muy bindu jàmm, di Leuz, di Daba Ndiaye, di Fat Bousso, di ba ci xale bu ndaw bi, ñoom ñëpp ku ci nekk man waxaale wu ma sa contrat, man du ma sa manager. Moo tax man la man Maysa Thiam fay na ma, parce que sama bopp laa xam, xaw ma ñoom la la seq ak ñoom. Et je pense que te amul, je pense que su looloo am, gëm naa ne li mu waraloon ak ñoom def na ko, parce que.
Mais des fois artistes dañuy waxtaan ci seen biir naan kii desal na ma, kii amel na ma, foofu laa
Waaw, man nag du ma basé wu ci nit di wax ci lu ma tegul sama, parce que nit ñi moom dañoo foo. Yàqkat yi bari nañ, yoo xam nga li ma lay wax. Nit day toog, da ngay toog nit nga dégg muy wax ci nit loo xam ne du dëgg. Ay Aliou Ndiaye desel na ma wala desel na ma, loolu déggul mu la wax, ñoom ñaar la concerné, ñoo Aliou Ndiaye ak artiste ba. Parce que Aliou Ndiaye ku ci nekk bi muy wax ak yow contrat c'est individuel. Nekkul ne daaw daa toog ñëpp, ku ci nekk mu ne yow temps laa lay fay, ñëpp di dégg. Non, ku ci nekk dala woo ba sa bureau mu toog ak yow. Man fi mu ne xaw ma Fall bu luñ ko fay. Xaw ma dafa bindu càmm, xaw ma luñ ko fay. Man daal xam naa liñ ma fay man. Te xam naa ne fay na ma ko, te gëm naa ne te looloo am, ñeneen ñëpp fay na leen, ndax bu leen fayul woon amaana peut-être def ni sorti wala nga dégg ko.
Génn wax.
Mais man de musuma dégg ñu ne Aliou Ndiaye daal liggéey la waa VIP sax fayu leen.
D'accord, après nga daal di raar tuuti, ñu daal di lay gis Yes Dakar ak Xaar.
Waaw, raar bi moom du raar, c'est-à-dire man théâtre passion la ci man rek, plaisir la ci man. Dëgg la, métier la, liggéey laa ko def comme liggéey yëpp, mais dama am métier bu njëkk loolu muy transporteur la.
À part théâtre lan ngay def?
Non, man transporteur la. Man apprenti super laa woon, man damaa lang car rapide pendant plus de 10 ans ci sama papa. Dama génn école, j'étais un très bon élève nag. Ma génn école sixième secondaire laa bàyyee. Sama papa dafa ma génn école tey, xëy suba yóbbu ma ci oto yi, ma dem liggéey.
Lan moo tax sa papa génn la école?
Waaw, parce que école bi dama nekkoon primaire di jàng normal, di daaw ma génn seen première yi, mën jàng, xam nga. Man suñu kër sama mag bu góor am na bac plus 8, xam nga bac plus 7, sama mag bu góor. Tey mi ngi États-Unis, maa ngi ko nuyu au passage. Am naa sama rakk bu jigéen boo xam ne enseignante la. Suñu waa kër dañu mën a jàng. Man dama mënoon jàng.
Dama dem secondaire rek commencé, xam nga, ak affaire àndandoo sama xarit yi may àndal. Xam nga, baal yeeg, dem soirée yeeg, dem ci fuurali.
Da ngaa soboon daal.
Waaw, affaire yi commencé ma kii nag neex, ma commencé bañ jàng. Sama papa ne ma comme que bëggoo jàng, da ngay génn, mais da ngay liggéey. Xëy mu yóbbu ma ci oto yi. Donc ma am sama métier di lang car rapide, pare am sama permis di dawal clando. Ay Cambérène case ba yooyu, ma pare ci clando yi, may def taxi en ligne. Mais à part théâtre, maa ngi ak sama oto, mais maa ngi ak ñaari oto di ko di liggéey. Donc Yàlla dogal na bu théâtre bi pare, su ma tourné pare, damay dem sama liggéey.
Macha Allah. Léegi lan moo la booleeg théâtre kon?
Waaw, théâtre xaw ma ko sax, sama benn grand daal bu ñuy wax Zeus moom ko mos a wax. Dañ mos a toog suñu koñ. Ñu tuddee di waxtaan ni ñu ne nañ formé benn troupe, ñoom Zeus, Aliou Diop, ñu formé benn troupe, mooy xam rek troupe bu koñ. Formé ko di wax di répété, commencé ak ñoom Malay Dia ak ñoom Cheikh, ñoom Aliou Diop, mais dañ troupe bi demul ay une semaine la def, 2 semaines, troupe bi tas. Mais bi mu tasee, sama benn grand bu ñuy wax Zeus moo ma ne: "Yow bul bàyyi théâtre, yow am na lu ne ci yow." Boobu xale laa. Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Léegi may xool, Yàlla dogal may xale nag mu mën a fecc, parce que man fecc laa bëggoon def. Sama tànk Sama tànk bi daa tol.
Daan nga fecc kon.
Pa Moussa Sonko bi ànd ak Youssou Ndour, maa ngi koy nuyu au passage. Xam na li may wax bu baax, ñoo bokkoon benn kon daan dugg ci fural di ko toj. Man fecc laa opté woon. Après far Yàlla dogal antuwul, sama waa sa ma bàyyi. Mais noonu ma dugal théâtre. Léegi sama grand bi ma waxee dugal théâtre nag, ma dugg ci art bi, commencé répété, di ñëw dem Arco Pikine, wax ak Leyti, bëgg a bokk Arco Pikine, suñu borom dogalu ko. Ma jóge fa dem Arco Dakar, war fa bokk, suñu borom dogalu ko. Arco Guédiawaye laa mujjee, julde moo boole ko Arco Guédiawaye. Mi ñëwee Arco Guédiawaye rek, suñu borom dogal ne fii laay nekk, ma ne fa. Art bi nekk passion ci man, ndax nekk dugg naa ci lu ma dugg naa ci depuis 2004, xaw ma 2005, ba 2021 laay doog a feeñ. 18 ans de carrière. 2003 laa ci nekk ba 2021 laay doog a feeñ. Donc 18 ans, ma ne xool maa 18 ans de carrière, 18 ans d'apprentissage, may jàng, di jàng, di jàng. Kon affaire la boo xam ne lu ma bëgg la. Waaw, xaw ma sax li ma ci dugal. Yàlla moo ko destin la quoi. Man gëm naa ne Waaw, ci man gëm naa ne destin la.
Yàlla moo ko dogal. Sànq ci sa biir wax yaa ngi naan école, sa papa bi mu xamee ne yow mii bëgguloo jàng, daf laa génne. Te théâtre ñu bari soo nekkee xale, des fois parents yi dañu naan bul dem yow kase, comme li nga wax dafa metti, ah dafa yàgg. Bi nga ci duggee, est-ce que sa papa tamit neew la arrêté ko?
Waaw, parce que bi ma arrêté fecc bi di def théâtre, dafa am sama benn grand bu ñuy wax Ibou Tokola, moom ma njëkk a jël ci moom, moom njëkk a tourné loo benn série mu doon daw Walfadjri, ma ci gérer lu pël di jaay bitik. Léegi bi ko Walf tegee, sama benn rakk daa demoon ci boutique ba di jënd, gis muy daw ci télé ba, fekk suñu waa kër ñu ngi jàpp beneen chaîne. Mu daw si ñëw daal di ne: "Tonton Moussa, am na théâtre buy daw télé, gis naa la ci." Ma zappale, ma ne ko balla, mu ne Walf. Ma zappe rek gis sama bopp, fekk boobu maay toog ak sama yaay. Sama yaay xool ma rek commencé retaan, ma xam ne affaire yi neex na ko. Mu ma seetaan muy reere, muy neex. Mais sama papa comme moom il n'était pas trop télé, macha Allah, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Suñu borom fu mu jóg tëdd gënal ko fu mu jógee, di ko baax sama papa, ma koy sant baax di ko gërëm. Benn jour dañ ci waxtaan, mu ne ma: "Yow, à part théâtre, à part oto bi, da nga ban liggéey ngay def?" Ma ne ko: "Théâtre." Nu mu théâtre, da ngay théâtre def ay télé. Ma ne waaw. Mu ne: "Ah, théâtre de baax na ndax day yeete." Ñu waxtaan ci, mu accordel ma ko.
Kon sa papa jot naa fekkee ngay tourner mu koy seetaan?
Waaw, non, jotu ko seetaan nag. Sama papa daawul seetaan télé. Ay théâtre yi woon, parce que moom ndeysaan moom kilifa la woon. Kilifa la woon goo xam ne su ma nee pas kilifa yi, pas ñi seetaan théâtre du ñu ay kilifa de. C'est-à-dire kilifa la mooy ko ne moom ay télé ak ay yooyu nekkul woon ci boppam. Sama papa liggéey na, wàcc na, mi ngi ci biir néegam jàpp ñàmburam. Donc sama papa dafa nekkoon koo xam ne macha Allah, moom daawul seetaan ay théâtre rek wala ay noonu noonu, moom daal.
Mais xamoon na ne yaa ngi dem.
Waxtaan nañ ci, moom accordel ma ko.
Bàyyi la.
Ñaanal ma, waa bàyyil ma. Amaana sax moom xëñ na bi mu ma bàyyee ba ñaanal ma affaire yi ci la ma ñaan boobu topp. Suñu borom daa di def xéwal. Nit ñi xam, voilà.
Lan nga dund ci théâtre loo xamante ne ni metti na la?
Théâtre, lu ma ci dund lu ma metti mooy jour bi ma njëkkee woo tournage unité 12, ma ñëw ba tournage bi, ñuy tourné ba heure añ jot, producteur bi ñu woo ak acteur principal bi jënd seen benn, non, jënduñ sax, dañ leen tibbal plate bu ndaw, ñoom ñaar ñu toog di añ, ñu bàyyi ñu toog di leen xool. Loolu mosuma koo gis. Maanaam nit ki la woo pour tourner, le réalisateur moom woo pour tourner, ñu ñëw pour tourner boobu ñun ñëpp, man ak ay Lamine, ay Xalifa, ñu ñëw tourner ba heure añ jot, ñun ñëpp a ngi xiif. Léegi kër gi ñu doon tourner, waa acteur principal foofu la dëkk. Dafa loué woon, je pense, ñu indil ko añ. Añ bi benn bool bu ndaw la. Léegi réalisateur bi ak moom acteur principal bi teg añ bi di añ, tanaan ñu du ngeen ñëw añaa, bool bu ndaw, di ñu xool ne ñu toog amuñu añ. Moom lu ma naqari trop.
Lu tax mu metti la?
Waaw, ñàkk respect bi, ñàkk respecté artiste bi. Kooku respecté wul artiste, respecté wuñu kooku, daf ñu minimiser, daf ñu ñàkkal fayda. Mooy théâtre boo nekk fu mu tourné, le minimum mooy na lekk, na naan, na paas. Mais joxuñu añ, Joxuñu lekk, jox boobu xam na ne ñun ay xale lañ. Bëgg nañ théâtre, mën nañ ko, ñu utiliser ñu.
D'accord. Lan ngay wax si ñi nga xamante ni jamono juñ toll nii, suñuy bëgg a def benn production bu mag, dañuy jéem a créer di ut buzz wala ñuy def naka sudul noonu? Am na yenn buzz yoo xam ne des fois la majeure partie si nit ñi d'accord ñu ko. Par exemple, mun nañoo jël Amina ak Papa Ndoye.
Papa Ndoye.
Voilà, affaire bi ñu def fan yi, ñu bari nee nañ mënoon nañoo utee na leen buzz que ñu koy utee nii. Yow mi nga xamante ne nii jaar nga ci arko yi, jàng ko, def ko, noo gisee loolu? Est-ce que ut buzz jar na nga jël benn xale di ko nampal, di wane sama doom la?
Am àdduna loo gis rek tolluwaay la. Amina ak Papa Ndoye, ma leen nuyu, sama xarit yooyu, Amina sama jigéen di sama lépp. Loolu tolluwaay la, ñoom ñaar seen tolluwaay la, ñoom seen tolluwaay la, ñu ut buzz boobu. Mais man jàpp naa ne sama xalaat, bu fekkente ne ci cadre ut buzz dañuy wax, Amina soxlawul buzz, ndax am na buzz, nit ñi xam nañ ko. Peut-être mën nga wax Papa Ndoye.
Mais ñenn ñi noonu lañ ko gisee, ah, ñeneen Papa Ndoye dafa.
Waaw, non, loolu Sénégal, non, loolu Sénégal la. Sagam ñi gën a siiw Amina dañ fi créé buzz, wax ma la ak Amina. Moom ñu ko gën a siiw.
Mais xam nañ ne Papa Ndoye kenn déggatu ko woon, mu jékki-jékki xam naa dafa bëgg a tëllaat moo tax.
Non, man moom la ma lay wax, muy Papa Ndoye Muy ñàkk ko dégg, mu ñu gëm koo dégg.
Loolu la ñuy dégg.
Man en personne, man li may wax ci loolu mooy buzz, ut buzz tolluwaay la. Man du ma ko def, du ma ne nag du ma critique, du ma leen critiquer, du ma la baaxul. Mais man du ma ko def. Man lu ma ñàkk-ñàkk buzz du ma créer buzz, lu ma am am buzz du ma créer. Est-ce que comprendre? Am na ñoo xam ne tey dañuy def loolu, am ñoo xam ne xalaatuñ ko. Donc am na ñoo xam ne tey siiw nañ, Sénégal xam nañ leen, mais dañuy wut buzz. Mais loolu man dama gis ne tolluwaay la. Loolu tolluwaay la, c'est-à-dire man dama bëgg a feeñ, xaaral ma créer pour nit ñi feeñ. Kooku Papa Ndoye, Amina, seen xel peut-être foofu la toll. Man du ma ko def, keneen du ko def, mais am na ñoo xam ne dañ koy def. Mais man jàpp naa ne buzz daal bu waree ñëw day ñëw quoi. Buzz moom lu ñuy ñoddi wala lu ñuy kii, buzz bu waree ñëw day ñëw naturellement.
D'accord, deuxième partie. Ok, ñu gis la aussi ci série bi nga xam ne bari na coow, ah, muy Bété Bété.
Bété Bété.
Gis nañ la fa nga incarné rôle Maxëri.
Ma xëri Thiam.
Waa, di bëgg Daba Thiam, sama mag jooju, Ami Collé Mbaye. Voilà. Lan moo la booleeg Bété Bété?
Bété Bété, dama toog benn jour rek, sama téléphone sonné, ma xool muy Tafa Sarr, Pikini Production, borom dam nekkoon ci di ko Tafa Sarr di ko baax. Mu woo ma ne ma maa ngi nii Bété Bété, dama nekk seen directeur artistique, genre expliqué na ma waa Bété Bété dañ soxla benn personnage, ñu ne yow lañ soxla, jox naa leen seen numéro, nañ la woo. Man ko amul problème, muy ko baax, ma koy nuyu au passage Tafa Sarr. Ba ma toog après, Assane woo ma, expliqué ma rôle bi, wax ma li mu bëgg. Ma ne ko c'est bon. Loolu moo ñu boole, ah, Tafa Sarr moo ñu boole. Tafa Sarr moo ma boole ak waa Evenprod.
Lan ngay wax ci wax ji nga xamante ne dañu naan waa Bété Bété dañuy concurrence anteeg waa Babel? Coow li bari ci loolu, looy wax ci loolu?
Waaw, lu amul Mais lu amul concurrence neexul Sénégal li
Parce que dafa nduru, ah. Nee nañ Bété Bété moo copier Babel, ah.
Waaw, kon Kon xanaa Babel laa copier VIP Sañse.
Babel ñoo leen jiitu. Foo teg loolu?
Parce que VIP lépp ci ñaaño gi la, ñun ñëpp ay ñaaño lañ. Nañ bàyyi waxi copier, ku ci nekk da nga am sa idée. Idée Bété Bété ak idée Babel du benn. Ku xam écriture la, xam luy cinéaste, idée yi bokkul. Kee day wax ci caste, mooy waa Bété Bété, ñoom ci caste la ñuy wax. Kii ñaaño la, kii géer, kii tukulóor, loolu caste la quoi. Ça n'a rien à voir ak Babel. Peut-être mën nañ ne dañoo nduroo ci ñeeño bi ñuy incarné, mais VIP Sañse ngi ni xam ay ñeeño lañ, ñun ay ñeeño la ñuy incarné, mais idée yi bokkul. Babel ñoom ñi ngi liggéey seen liggéey, ma leen nuyu ñoom ñëpp nag, artiste fa nekk samay xarit la, ñoom Fodé, ñuy def lu rafet. Bété Bété la même chose, mais scénario yi bokkul. Nañ bàyyi loolu. Yëf yi dañoo daje rek, ñi liggéey ci ñeeño, ñi liggéey ci ñeeño. Non, buñ mais nañ génn affaire de copier, non, nañ bàyyi yooyu seulement. Mais liggéey tamit bu amul concurrence du neex. Lii da ciy baax, bu ko defee ñoom producteurs yi, ku ci nekk xam ne ku ci yoxal rek sa morom yëg sa kaw, pour ñu mën a def lu baax, def lu tegu, pour nit ñi leen di seetaan, parce que nit ñi tamit il faut que ñu leen di respecté, leen tegal lu neex muy am concurrence. Donc man gisuma ci ay copier vraiment.
D'accord, ñuy wax naan léegi maison yi, gars yi dafa mel ne dafa am affaire yu yaama neex yi nga xamante ne da ngay gis benn bàjjan boo xam ne kenn mësu ko ci série, nga jékki-jékki gis ko ci série. Lan moo tax demuñu ci arko yi jël ñi nga xamante ni dañoo mën? Mais dafa mel ne affaire yu yaama neex da cee am, loolu xaw na
Waaw, affaire yaama neex am na ci, mais affaire bëgg lu yomb tam am na ci.
Bëgg lu yomb comme lan?
Da ngay gis producteur boo xam ne day war a mën a dem ci arko, gis benn Maysa Thiam, wax ak moom, mais bu laalee Maysa Thiam, amaana mën na ko fay 2 millions wala 3 millions. Day préféré dem gis benn bàjjen boo xam ne nekkul ci arko, xamul lu bari, mu ñëw fay ko benn 500 000, mu jël ko. Parce que moom bàjjen day bëgg a feeñ rek, wala diw day bëgg a feeñ rek. C'est-à-dire ñoom ñoo la gën a xam fan la. Mi ngi mel ni tey ngay jënd téléphone, xamee nga téléphone bu baax ak bu baaxul, xam nga deuxième ak bu bees. Dañ lay tegal ñaari marque téléphone, ñaari marque yëpp nduroo muy benn marque, mais bii bu bees la, bii deuxième la. Bu bees bi 400 000 lay jar, deuxième bi 200 000 lay jar. Ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy def, mais bu dee da nga bëgg lu baax, bëgg lu luxe, Bëgg lu nice, da ngay jënd bu bees bi. Noonu la demee rek. C'est que c'est-à-dire producteurs yi ñoom xam nañ fan la artistes yi nekk, ñoom ñoo la gën a xam.
Mais artistes yi nekk Arco yu bari duñu leen gis ci série ah, ñi ñuy gis ci série yi.
Waaw.
Dañuy nekk personnes yoo xamante ne ñu leen
moom laa wax. Xam nga tamit série d'une part, il faut que ñu comprendre ne film la. Ci casting la ñuy jouer, ci profil. Arco yi am na casting yi nag, am na profil yi, mais mooy li ma la wax, des fois tam producteur dañuy bëgg lu yomb wala ñu dem ci art, parce que xam nañ ne bu ñu demee ci arco yi fekk fa boo yu am talent, ñu mën a jouer, ñu jàng li ñuy def, mais dañuy préférer jël benn nit koo xam ne day dox nii, xamul dara, mais daa bëgg a feeñ, wala benn gaayan boo xam ne Affaire yi neex na.
Dañoo ragal. Dañoo ragal nga jàpp, dañoo ragal nga jàpp.
Nga
Dañoo ragal daal xaalis bi lañuy bañ a
Mais am na producteur yoo xam ne ñu bañ a fay lu bari.
Ah bon?
Loolu fépp la am.
Da nga mos a dund loolu yow?
Non, man musuma ko dund parce que xaw ma du ma ci. Man daal ku ma woo ne ma dama bëgg jouer, ma naan la lan laay jouer, lépp lu may jouer, lu ci nekk ak li ma war a fay. Man la temps la, parce que man faw mu quoi, damay liggéey.
Da nga ménager wala yaay waxaale sa bopp?
Non, man am naa ménagère, Cheikh Mbacke Niass, mais sama président Arcos, sama kilifa. C'est-à-dire ménagère da koy dégg, ménagère du question ko mooy wax moo la non, mais lépp lu may dugg di ko wax, defal lii, defal laa. Cheikh Mbacke ma koy nuyu au passage, moom waa Arco, nuyu waa Arco bi yëpp. Mais ci kaw loolu lépp, ñoom formé nañ ma, ñoom waa Arco formé nañ ma, teg ma ci axe boo xam ne tey képp kuy wax man naa xam li ma lay wax, naa xam fu may gën ak yow.
D'accord, ñu ñëwaat ci bété bété bi. Gis nga kii di Soumboulou, wax yi nga xamante ne ni ñu koy sànni, parce que am na ñoo xam ne xàmmeewuñu la mooy personne ak personnage, la majeure partie.
C'est le Sénégal.
Ñenn ñi nee nañ Soumboulou kàddu yi nga xamante ni daf koy jël di ko jëmale ci ñeeño yi rafetul, waru ko def.
ñeeño yi C'est le Sénégal.
Dafa waroon a sàng mbir mi mu daal di rafet.
Non, c'est le Sénégal. Sénégal dañu am benn problème. Mooy Toujours dañuy fàttali ne théâtre lañu seetaan wala série lañuy seetaan, mais da ngay jouer benn série sax, génn ci bit, nit jëppi la benn rôle bu bon ci wala rôle bu bandi wala rôle dara, nga génn nit jëppi la.
Muy lan?
Nit mere la ci carrément, te fàtte na ne yow film rek ngay jouer. Man ku ma xool ci VIP Sañse da ngay jàpp ne ku bëri tiitar laa, ku mën a doser wala ku bëgg jigéen laa, comme ni may jouer. Mais sori naa loolu, man taalibe Serigne Sall la, Baye Fall laa.
Macha Allah.
Barke Serigne Bam, nit ku simple, nit ku simple la. Mais sénégalais dañuy jàpp ne noonu nga mel, ndax sama rakk def na ko, dem na fenn léetu, ñu teg VIP Sañse, am ku naan kii xam naa ko, ñaañu la ak bëgg jigéen, kii ni mu mel. Mais barke Serigne Bamba, sama rakk a ngi toog, ñu ma wokkal ndey ak baay.
Ndeysaan.
Loolu sénégalais, c'est-à-dire Soumboulou li mu def, gars yi fàtte nañ ne day jouer théâtre, parce que Soumboulou mel noonu, nit jigéen ju baax la. Jigéen ju am kilifa la.
Mais est-ce que artiste bi tamit am na droit taxaw di wax yenn baat ci ay xaraamata
Waaw, xam nga tey ñun suñu société moo am nu mu bindoo. Mais yow xam yow mi wax yow xam nga ne toi xam nga ne théâtre tout est permis. Tubaab day jouer théâtre naan la, nga dégg ko mu naan "Papa, ne me mens pas, papa bul ma fen." Loolu doo ko wax sa papa.
Mais Sénégal la ñu nekk tamit.
Waaw, moom mooy li ma la wax. Problème boobu la ñu am.
Xam nga Sénégal la ñu nekk.
Bon, problème société bi la. Mais Soumboulou li mu def amul lu gaaw, ça dépend ci contexte boo ko jëlee rek. Boo ko jëlee lu négatif day négatif, boo ko jëlee lu positif day positif.
Mais am na ñoo xam ne su doon ñoom la, dañuy sàng baat bi mu gën a rafet.
Mën na nekk, parce que man mii def naa ko. VIP Sañse bind loolu nañ ma benn rôle boo xam ne dañ di bind loolu nañ ma, bind nañ am na benn épisode boo xam ne bind nañ ci benn dialogue boo xam ne dama waroon sànni xeer benn kilifa. Mais dama bañ noonu leen nañ ko defar, nañ defar kàddu gi, nañ defar dialogue bi.
Soo bañee, est-ce que duñu changer rôle bi tamit?
Non, nañ ko changer, ñoo xam man damay protéger sama bopp benn ba pare dañ maa yar te boobu mënuñu changer parce que ba je suis l'acteur principal ba film daw na, daw na ba sori, mënuñu mu changer.
Tey li Soumboulou wax ak li Soumboulou di jouer, su doon yow la par exemple, côté góor ñu jox la ko, nooy def?
Waaw, man bu doon man ci côté góor, man du ma la nëbb, Soumboulou ak may dégg, sama jigéen la, ku baax la. Mais bu doon man la ñu jox ma rôle li ñu jox Soumboulou, mën naa ko wax d'une façon boo xamante ne nit ñi dina vexé te kàddu gi du ñagas, ñagasul nag. Ci ni nga koy déggee, man de ñagasul ci man. Ndax théâtre la, ndax man attan naa ko. Mais ñi nga nit nag dina ci jëppi Soumboulou, di ci profité. Loolu Sénégal la quoi. Yow Badiane, xam nga li ma lay wax, man dama lay mere jëppi la, nga def dara ma profité ci. Mais Soumboulou ku ne xam na ne loolu mu wax théâtre la, mais bu doxee di dem ne Soumboulou gëm-gëmul yooyu.
D'accord, doon nañ la gis aussi si télé yi, mais dañu jékki-jékki gisatuñ la si télé yi. Acca kon Sen TV noonu nga doon liggéey ak ñoom.
Waaw, loolu la quoi, sur contrat, sur kii la sponsoring, xam nga ko du woon contrat, mais sinon man ak aw ma fa kenn problème. Après borom télé bi dañu arrêté émission ba ci kanam. Après loolu la rek quoi.
D'accord, ñu ñëw ci laata ñuy tëj, mooy noo gisee gouvernement bu bees bi en tant que porteur de voix. Voilà, Diomaye wàññi na dund bi. Voilà, ak ministre de la culture bi nga xamante ne ni bu bees la, bokkul ak bi fi Voilà.
bu nekkoon. Diomaye moom, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal suñu borom teg ko loxo, lafal ko cat, yéen bi oyof ci kawam, te réew mi day gën a neex. Ndax ñoom engagement boobu lañ jël, ñu ngi leen koy ñaanal, te wax dëgg Yàlla am nañ ci yaakaar ci ñoom. Ndax ni mu tàmbalee déjà dund baa ngi commencé wàññi, réew maa ngi stable. Soble seeg pomme de terre bi lépp nga nice na, nañ ko continuer noonu. Xam nga ku bëgg a feebar faju, Location bu wàcce ko rek, wàññee ko rek, lépp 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 nice, macha Allah. Beneen bi mooy ci côté ministère boobu nga wax moom. Xanaa di ko ñaanal rek yéen bi oyof ci kaw moom it, ndax mooy ministre de la jeunesse, ministre de la culture, je pense, ak ministre lan, ñett fonction la boole. Mooy ministre des sports. Moo yor ministre des sports, ministre de la jeunesse, ministre de la culture. Mais am nañ ci moom yaakaar, ndax ñun gëm nañ ne Sonko, liñ gëm mooy Sonko, képp ku mu tabb rek ak Jomaay rek, ay liggéeykat la ñuy doon comme ñoom. Donc ñun am nañ ci moom yaakaar. Di ko ñaan nag mu bàyyi xel bu baax a baax a baax culture Sénégal bi ñu ko nekk, ndax culture mooy réew. Moo xam théâtre bi, moo xam way bi, moo xam fecc bi, moo xam dessin bi, bu mu ci mën doon, art d'une manière générale. Waaw, donc surtout surtout nag théâtre bi nga xam ne moom ñu fi nekkoon dañ leen minimiser woon trop.
Waaw, lu ci bari ci artiste comédien yi dañ doon génn di kaas di wax.
Mais noonu la demee, noonu la demee, parce que joxuñu gars yi li leen war a jox. Ay gis koo xam ne ku ci mel ne man rek, yor naa suma label de production, yor sumay këyit, mais da ngay dem bëgg a déposer wala déposer sa këyit wala nga déposer ay demande de soutien wala subvention, ba léegi dara du génn. Donc lañ ci wax surtout maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département yi, ñu bàyyi xel ci culture. Donc moom ministère de la culture na ci taxaw, te am nañ ci moom yaakaar, ñu ngi koy xaar nag bu baax ci liggéey bi. Donc gis nañ ne nii mu débuté mi ngi nees, macha Allah. Ñu koy ñaanal ñu yegg ci ak jàmm.
Parce que dañ doon doguma la, dañ doon gis lu bari ci artiste comédien yi, des fois suñu feebaree dañuy génn di ñaan ndimbal. Ñenn ñi nag dañ naan ay gor lañ, duñu génn.
Dëgg la.
Ba dañuy mujjee ñenn ñi suñu génnee àdduna, soo demee seen kër yi
Dëgg la. Waaw, mooy loolu, mooy li may wax rek.
day metti.
Il faut que ñoom ñu xàmmee ténor yi, xàmmee monument yi. Am na ñoo xam ne ay monument lañ ci théâtre. Waaw, day jar sax nga jël leen, tàggal leen salaire, leen fay chaque weer, di leen toppatoo, di utal leen kër yu baax, jox leen, parce que gouvernement bi am nañ ko nag quoi, mën nañ ko. Donc nañ gëstu culture bi, xam ne culture bi ci réew bi la bokk. Am nañ ci yaakaar nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Am nañ ci yaakaar bu baax, waaye li may conseil foofu fi nga wax ci ku feebar di ket ak yooyu di ñaan noonu, artistes yi teel a jël seen responsabilité, ñu bañ a moytu, ñu moytu di def benn affaire mooy di basé wu ci théâtre kese. Ndax théâtre métier la boo xam ne du ñëpp ñoo ci mën a tekk, du ñëpp ñoo ci mën a réussir. Donc nañu lijjanti ba ku ci nekk boo mënee am sa liggéey boo jàpp, préparer sa bopp, nga xam ne ba tey boo bëggee amee loo soxla, loo xaar aar bi.
D'accord, su ko defee ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo, wax say dernier mot.
Merci, kontaan ci yow. Émission bi neex na, interview bi neex na, macha Allah. Man da ngaa aay, man xaw ma ne ni nga aay ah.
Léegi nag kañ ngay takk jabar? Loolu laa fàtte laaj, parce que Meissa Thiam, ñu bari dañu yaakaar ne
Heure boo ma Man de heure boo mënee takkaay takk ma, man nee naa la pare.
Ñu bari dañu yaakaar ne am nga soxna. Non, je suis sérieux. Li may wax, ñu bari dañu yaakaar ne am nga soxna.
Non, amaguma soxna. Amaguma soxna, mais loolu nag loolu mbiru Yàlla. Waaw, xam nga ku ci mel ni yow, comme tey xam nga noppoon naa la fi, doxal la ñëw sa kër seet si la, mais ba léegi nangoo nekk ak man. Te yow ku la wax ne boo nekkoo man du ma la takk.
Meissa Thiam, merci beaucoup.
De rien.
À la prochaine fois.